Lahat da doon opposé wuloo sëñ Modou Bousso ci pet.
Waaw.
Naan comme ñun ay mag lañ.
Waaw.
Mënuñoo génn di daj gàttanu opposant wala ànd ak moom di opposé woo ko wër, mënuñ ko. Comme ñun nguur gi dong lan mën a àndal ndax ay mag lan. Yéen nag yéen ay gone yi, waaye ànd leen ak ku leen neex rek, def leen lu leen neex rek. Bu ko defee Ablaye Wade bu ñëwee, waa dëkk ba génn di ko tertu, sëñ Abdou Lahad toog fa mu toog te fekk lépp moo ko lijjanti. Loolu système la boo xamante ne sëñ Abdou Karim daf ko nettali, boo xam ne ñaari way juróom a ko séqoon. Am nañ fi vidéo bi, bu ñu ko dugalaatoon, di nga xam ne sëñ Abdou Karim dañ koo tooñ. Dañ koo tooñ. Man sax mën na maa wër affaire bi teg ko sa micro.
Ndax génnaat na sax.
Sëñ Abdou Karim musta wax Macky laa àndal. Niñ defoon Ngagne Demba Touré lañ ko def, coppati ay waxam.
Coppati.
Sëñ Abdou Karim daf ne ab sëñ Abdou Lahad dafa ànd ak Abdou Diouf. Abdou Diouf yor pouvoir. Senghor nu mu tuddati, Ablaye Wade woo ko ne ko dama fiy ñëw. Booba nag sëñ Abdou Lahad ay mag, sëñ Modou Bousso Dieng moo toll ci ndaw ati ndaw. Sëñ Abdou Lahad woo sëñ Modou Bousso Dieng ne ko waa léegi yow Ablaye Wade dafiy ñëw, léegi loo ci xalaat? Mu ne ko ah léegi nag loolu la de sëñ bi xanaa ndigal rek. Mu ne ko déet, moom daal gis nga nun ay mag lañ, nguur gi rek lañ mën a àndal, waaye comme yéen ay ndaw ngeen, def leen li ngeen war a def. Dégg nga wax bi? Maanaam booba sëñ Abdou Lahad da doon opposé wuloo sëñ Modou Bousso ci pet. Naan comme ñun ay mag lañ.
Waaw.
Mënuñoo génn di daj gàttanu opposant wala ànd ak moom di opposé woo ko wër, mënuñ ko. Comme ñun nguur gi dong lan mën a àndal ndax ay mag lan. Yéen nag yéen ay gone yi, waaye ànd leen ak ku leen neex rek, def leen lu leen neex rek. Bu ko defee Ablaye Wade bu ñëwee, waa dëkk ba génn di ko tertu, sëñ Abdou Lahad toog fa mu toog te fekk lépp moo ko lijjanti. Loolu système la boo xamante ne sëñ Abdou Karim daf ko nettali, boo xam ne ñaari way juróom a ko séqoon wala mag a mag way juróom a ko séqoon ca ba muy ba kenn kay nekk jeune, mu rappelé waat loolu ne mag ñi rek lañ mën a àndal. Ablaye Mbaye Peex nag moo ne Macky rek lañ mën a àndal.
Waaw.
Mais boo dégloo sëñ Abdou Karim mësul wax ne Macky laay àndal wala
Kàddu yi ñu doon jottali la aussi lu jar a leeral la.
Waxu ko. Déglul directement sëñ Abdou Karim. Man bu ma dégloo audio yi mel damay delluwaat ci source ba. Boo delluwaatee da ngay dégg wax ja fa ko sëñ Abdou Karim tàmbalee. Waxu ko. Modou Gueye, Mamadou Gueye mii bu impôt domaine, mooy ki dëkk président AS Pikine bi. Moom la dalaloon di waxtaan ak moom. Jaar-jaari àdduna ak jaar-jaari yooyu. Mais yoonu murit dafa am lu ñuy wax jurisprudence ci kàddu sëñ Abdou Karim yooyu dafa am.
Waaw, Abdou Samad Mbacké.
Ah, Abdou Samad Mbacké.
Ñu ngi ziar bu baax sëñ bi.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ma de sëñ bi surtout sëñ Abdou Lahad laa.
Waaw.
Doomi Seexu naam sëñ Abdou Lahad laa. Ah, maam benn vidéo.
Yaa sëñ Sidi ko mag. Sëñ Sidi moo noppalu bu yàggul.
Maa ko mag.
Ah, yaay magam.
Maay magam.
Xam nga dëgg kay.
Yàlla dogal ma am benn vidéo bu ma seetaan.
Waaw.
Dégg nga am loo ca wax mu am ay njuumte.
Dëgg la kay. Kii sax wax suba kay sëñ Moutala woo na ma bañ waxtaan ci.
Dëgg la, jot naa audio boobu.
Waaw.
Mel na ni it sëñ am sa woo na la.
Waaw, sëñ am sa waaw.
Sëñ am sa sëñ danit doon na la jéem a woo, daf laa jotut.
Ah, loolu yëgu ma ko, xam naa dinaa ko woo.
Xam naa danga ko woo incha allah. Sëñ bi de aw naqar dafa mënta yàgg ci nit.
Dëgg la.
Vidéo bi tey laa ko jot bi may ndékki, mais àggale wu ma sama ndékki. Sa numéro it yeex naa cee jot. Maa ngi koy doog a jot nii moo tax ma wala. Waaye lenn rek laa bëggoon. Njuumte yi ci nekk. Ñu leeralaat ko ba mu leer.
Incha allah.
Ndax dafa jot. Am na audio boo envoyé nag, nee nga bu alxamisee da nga ko leeral.
Incha allah.
Waaye alxamis jooju lañ mënta xaar ñun njabootu Sëñ Abdou Lahad. Ndax fa nga ko defee woon am nga droit pour demaat fa pour leeral ko.
Non, foofu nag programme la, xam nga foofu moom samedi rek laa fay mën a delluwaat parce que bis bu nekk daa am.
Émission ba mooy programme. Matériel baa nga fa, rajo yaa nga fa, su jaree fay day fay. Waaye wax dëgg yàlla, attaqué nit ci pas-pasam, tooñ ko ba noppi di ko xaarloo, wax dëgg yàlla loolu ñun mënuñ ko muñ. Su ko mag ñi mënee muñ it, ñun ko ne mënuñu ko muñ.